Muñ muñ da ngaa daanoon Gris Bordeaux bëgg dem gënoo ko. Yàlla jox la ndam ngeen dem Pikine di kii. Lenn rek laa koy wax. Na bàyyi ku muy bëreel bu demee signature mu xeex. Xeex saa wu ko defee daanu.
Kon xeex arrangé ko biir signature.
Keroog ba ma ko gisee mu song Franc ca 2STV, sama xel dafa dem ci foofa la song woon guy gi daan ko. Maa ngi sama kër di ko seetaan ñu Franc Ama defati na erreur. Waa Pikine ñooñu da leen di neex. Affaire bi affaire guerrier lamb, affaire guerrier wax la lan la. Affaire nandite. Yeew.
Ku la gën a muus.
Muus boo ko defee mën ci génn. Mais boo ko bëggee def affaire guerrier yooyu, dinañ la daana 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 ba nga sonn. Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye numéro 2 bi muy bëree doon guerrier, ñu ko dóor nañ ko ba muy bëgg a dee. Ma gis ko ni ko yow xam nga yow da ngay dox dinañ la rey. Doo yeewu. Guerrier amul ci làmb. Yeewu ci la yeewu. Jàpp di ay di ba bëree roi des arènes. Comprendre affaire yi noonu la. Affaire bi du affaire u guerrier, affaire u yeewu la. Nandite boo ko defee mën ngaa def.
Jërëjëf. Média.
Doole ñu bari dañoo jàpp ne Franc dafa ëpp ki nga xam
Ah mais bien sûr.
Am na
Won na ko neexul. Ko dàq. Ñun ñëpp noonu laa doon def.
Léegi dénk ñu kàddu, ban kàddu nga ñuy dénk?
Kàddu gi ma leen di dénk mooy professionnel rek. Bu leen jox seen micro kenn muy saaga kenn. Bu leen jox seen micro kenn muy saaga kenn. Ku bëgg a saaga bàyyi leen ko. Ku saaga bu leen ko jàll. Nit xas nit, nit nangam, nit nangam, wax wax yu ñaaw. Ba pare ngeen jëm jël ko teg ko ci site yi, loolu baaxul. Bu leen yàq dara nit. Pourquoi ma wax leen? Parce que man daf ma dal. Dama toog si te ab site dem ci nit, nit wax ma lu ñaaw lu ne. Ñu dem teg ko. Dama am njaboot, am doom. Yooyu bañ leen. Bu ku leen ko def loo bañ leen. Lii ngeen di def, góorgóorlu leen ngeen liggéey. Yal na leen Yàlla
Jërëjëf.
Liggéey
Bàyyi noonu ba beneen yoon.
May ñu ko rek, may ñu ko rek.
Des fois dañu am problème pour liggéey li nga xamante ne moom mooy si làmb yi.
Parce que xam nga yéen ay 50 site, ku nekk ñëw bëgg a dugg, bëgg a taxaw ci diggu géew bi.
Mais
waa ji day bañ.
Loolu yow la ko sañ a def, yow la ko sañ a def, may ñu ko.
Non, waxuma man.
Victoire bu gaaw, nan nga jàngatee li nga xamante ne mooy jël?
Waaw, déjà féliciter Franc parce que victoire bi c'est net et sans bavure. Encourager Ama, mais Ama, je pense que c'est dans l'approche tactique. Ndox du bàyyi yoonam, du loolu la olof wax. Ama buy bëre, à chaque fois du nangu adversaire am diriger. À chaque fois buy bëre, moom mooy déclencher, moom mooy dox ci kaw adversaire am, mooy xeex. Xëy na da ko def contre Modou Lo, jigu ko, ñu changé loo ko stratégie, mais loolu mooy njuumte bi. Parce que man, à mon avis, Ama, pour mu mënoon am dara ci combat bi, il fallait mu samp jaaga xeex ak Franc pour jéem ko wàññi, pour jéem ko jàpp. Mais en tout état de cause, Franc dafa pare physiquement, moo gën a pare Ama. Bi ñu sumee koo taxaw, boo xoolee Franc, xool musculature am, xool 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 taxawaayam, nga xam ni c'est un athlète qui est bien préparé. Sàcc na doole Ama te paqueté na ko, daan ko jël bu yomb. Loolu nag, ça ne me surprend pas, parce que ki nga xam ne moom mooy Franc dafa mbapat ba mbapat fu dara nekkul. Bi muy dugg ci mbapatu séeréer yi, dañ ko doon daan facilement, mu dem ba benn séeréer mënatu ko daan. Loolu moo lay wan ni moom yaramam fendi na ci làmb, lu mu jàpp moo ko moom. Kuy bëre benn tàkkusaan ay 10 combat, benn combat du la jaaxal. Te dafa nekkoon ci dynamique de victoire, am capital confiance bu nga xam ne moom la ñëwee. Et puis en plus de cela, moi je trouve que sur le plan psychologique, sur le plan mental, moom moo gën a nekk Ama tey. Ama, waaw, Franc moo gën a nekk Ama, parce que Franc était très relax, yenuwul bis bi. Mais Ama, je pense que sur pression bi moom la digéré wul. Donc tout Pikine était derrière lui. Il avait une forte pression compte tenu ci li nga xam ne wax na ko avant combat bi. Xëy na loolu moo ko xaw a crispé ba on n'a pas vu ce Ama offensif bi ñu xamoon. Mais ki nga xam ne mooy Franc, lu mu jàpp moo ko moom. 14 combats, 14 victoires, du ay caaxaan.
Justement, record d'invincibilité.
Nañ ko jox place am ci làmb ji.
Comme kan?
Non, actuellement nii Ama ak Eumeu Sène ñor na. Non, Franc ak Eumeu Sène, autant pour moi.
Parce que moom la njëkkoon a défier ko Ama.
Voilà, léegi
jël combat bi ne magam la ko jël.
Léegi jëlal na ko magam, daan na ko. Rien ne s'oppose à ce que Eumeu Sène ak Franc bëre. Beneen bi ci des ñor na xom, ñor na xom. Beneen bi ci des, Franc ak Tapha Tine, combat bi boobu aussi ñor na. Doon am horizon bu ubbeeku.
Donc tey dafa toog sur son piédestal, c'est à lui de choisir adversaire bi nga xam ne moom la gën a sentir pour bëre ak moom. Et beneen bi nga xam ne moom moo si pour Ama, moi je trouve que Ama dafay gën a tëj làmb, parce que Ama déjà dafa bariwul ay adversaire potentiel, parce que ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñoom la war a bëree te tolloo ak ñoom, ñu màggandoo ba fekkante si kaw, ñi ci bëri Pikine la ñu dëkk, du bëre ak ñoom, du bëre aussi ak njabootu père Double Less. Donc loolu du bëre ak Lac de Guiers. Ñu ngi doon wax sax naan mën na am ñu bëre et tout, mais du ñu bëre. Donc loolu dafay tax ba marge de manœuvre am dafay xaw a gën a dellu, dafay gën a rétrécir, pour mu am adversaire dafay xaw a difficile. Donc voilà, il n'a qu'à se refaire, mais aussi ñu xoolaat Ama dëgg-dëgg. Moi je trouve que am na lu manqué ci Non, on n'a plus le Ama sëll bu ndaw ba ñu xamoon.
Lan moo manqué ci Ama?
Donc pour man am na lu nekk ci moom lu mu war a travailler, lu mu war a defar. Nit ku nekk nag yaa gën a xam sa bopp nit ñi, mais man Ama bi mu sumee ko, je trouve que waroon na gën a voilà nekk état de forme bu meilleur que bi.
Mais tey Ama bu
Mais est-ce que Ama, voilà, est-ce que Ama, voilà, est-ce que Ama est en pleine possession de tout ses moyens?
Fu mu jëm lambam day tëjuwaat wala?
Non, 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 Ah, mi ngi avance, mi ngi avance, te avance bi mu jël moo gën a dangereux, moo gën a dangereux bii mu daanu nii.
Mais bu leen fàtte nag moom ak avance de.
Donc voilà, il faut que mu dem préparer wu très sérieusement, xoolaat, saytuwaat aussi yaramam pour xool naka lu mën a def ba retrouver la plénitude de ses moyens.
La présence des lutteurs comme ni ñu ko tuddee les VIP, ku ci mel ni Balla Gaye ak Modou Lô, gis nañ sànq scandale bi am le fait que ñu leen téye leen ñoom ñaar ñëpp ñu téye leen, loolu bari mais en tant que roi des arènes, est-ce que war nga koo téye Balla Gaye ak yor ak fu mu nekk, est-ce que tey ñoom le fait que ñu téye leen xam dara mën na ci?
Waaw, xam nga téye bi ñu leen téye aussi, c'est pour éviter que mu am ay problème, parce que dafa am lu jiitu loolu, dafa am ay kàddu yu ñu waxante yu xaw a ñagas, mu mel ni il y a une tension palpable entre Balla Gaye ak ki nga xam ne moom moo di Modou Lo. Moi je ñoom ay champion lañu, ay exemple lañu, dañu war a won ndaw ñi yoon bu nga xam ne si la ñuy jaar. Ñoom ñoo war a tracer yoon bi, parce que waruñu mujjee pousse bi mu réer. Yékini bëre na fi ba jeexal, ba def li nga xam ne moom mooy reconversion te ñaawul. Ki nga xam ne mooy Mohamed Ndao Tyson def na reconversion, ñaawul. Balla Baboy def na reconversion, ñaawul. Donc tey ñoom li ñu war a def mooy wan xale yi le bon exemple sur le plan verbal, maanaam violence verbale warul am, violence physique warul am ci ñoom. Dañu war a tette xale yi, wan leen naka la ñu war a gérer seen carrière, naka la ñu war a gérer comme bi ñu jëlee ci làmb ji, mais xiroog ngaayoo waru leen, parce qu'ils appartiennent à une même structure, l'association des lutteurs en activité. Moi je déplore que ñoom ñuy dem bay egg ci benn level bi.
Liss Ndiago, Lac Rose.
Liss Ndiago, Lac Rose, biñ ma laajee avant combat bi, dama ni bu ma dee Lac Rose damay réduire distance bi, woo ko ci xeex bu dul dëgg ci man, parce que bu xeexee ak moom, moom moo ko sut rallonge te dóorukaay daf ko am. Moom Liss Ndiago dóor na fi ay mbër ñu daanu, donc il a une lourde frappe. Malheureusement Lac Rose daf ko attaqué aveuglément, déclenché xeex bu nga xam ne xeexu mbedd la, il a pris un coup fatal et puis il s'est affaissé.
Liss Ndiago donte am na combat moom ak ki nga xam moom mooy Ada Fass, màgg la.
Waaw, non, màgg na, na bëre ak Ada Fass ba pare, après maintenant l'horizon va se dégager pour lui. Mbër bu ñu war a bàyyi xel la, il a un avenir radieux ci làmb. Merci.